Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Serigne Fall Ba Mouridina. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare, te di leen nuyu ci turu sëñ maam Cheikh Fall Sikrullahi, moom Cheikh Chérif Assane, moom maam Serigne Fall Ba Mouridina, mi nga xam ne moom la sëriñ bi jiital ci mbooleem tuddukati yàlla yi mu ne seen kanam, ci ñu yëkkati baatub turu yàlla tey jëlee ndigal ci kër maam Serigne Fall Ba Mouridina. Sëriñ baa ngi nuyoo nag di jiital ak nuyoom ak siyaar ak ñaan jëmee ko ci jëwriñu maam Serigne Fall ji fi nekk di sëriñ Amdi Khady Fall. Sëñ bi ñaan suñu borom yàlla na yàggal ak dundam, wéeral ko ba li mu bëgg liggéeyal maam Serigne Fall lépp yàlla na ko def ni mu ko soobee, dañu ànd ko ak moom. Ñi ngi ñaan ci barkeb maam Serigne Fall ak barkeb tur yàlla wi, yàlla na suñu borom rus ci jëmmam ji ci yàgg fi ak wér ak njootu maam Serigne Fall gépp. Ñi ngi sàkku seen mbégte baax, di sàkku mbégteem ci ñaan sëñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ak dundam, wéeral ko ba li mu bëgg liggéeyal sëñ Touba lépp mu def ko ni mu ko sobee, tànn ko buñ kër sëñ Touba yépp. Sëriñ baa leen nuyu te di leen siyaare ci turu jataay bi ak di nuyu itam ci bool mi kilifa yi ñu nekkal jataay bi, te sëriñ Maxtaar Lo mii kees nekk ci ginnaaw sëriñ bi teewe ko, ak Cheikh Sërif Assane moom sëñ Doot Fall teewe liggéey bi itam, ak njootu maam Cheikh gi fi nekkal yépp ak bokki talibe yi. Sëriñ bi di nuyu di leen siyaare, dëkk ci kàddoom nag gu jëm ci mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu seqal tur yàlla wii sëriñ bi duñ def loo. Sëñ bi bëggoon yëkkati kàddu dénk leen ci ak woo leen ci ak soññ leen ko ci dikkin wi ak taxawaay bi. La ci jiitu mooy mi ngi soññ mboolem tuddkati yàlla yi ci waxtu wi nga xam ne moom la sëñ bi joxe ndigal ngir ginnaaw tàkkusaan ñu maas fa daje. Sëñ baa ngi koy soññ mboolem ñuy tudd yàlla ñëpp, ñuy wuy suñu bàyyi xel waxtu woowu sëñ bi joxe, ba ñun ñëpp ñu bokk fa teew, teel fa suñu jëmm ak suñu yar ak suñu teggin. Nee na itam bu nu yegsee itam kenn ku ne na xam ne jubluwaay bi mooy li ñu sëñ bi defloo ci dëkk bi tel bu sedd bi Touba, fañ ñu ko defloo itam mooy Daaru Minam. Day mel ne kon ku tàbbi ci pàkk boobu rek foofi tuddee yàlla fu ne te lëkkaloog ndigal li jëfe nga ndigalu sëriñ bi. Ci biir loolu nag ni ko sëñ bi daan sàkkoo muy Cheikh Ahmadou Mountakha, muy keesu boppam gi nga xam ne dafa bëggoon kuréel bi yor bopp tur yàlla yi di fa nekk. Loola sëñ bi tal na ko ay màndarga yoo xam ne kër gu ci nekk ci buntu kër yi maam Serigne Fall yi woote nañ fa, am na tudd ko yàlla boo xam ne boole nañ ko jëriñ jëmee àndal liggéey boobu yi nga xam ne bu yegsee liggéey boobu lim bañ cay jël, lim boobu mooy taxaw taxawaayu mbooloo mi nga xam ne ñoo aju ci kër googu yëpp nekk ci tur yàlla wi, nekkal ko ci biir ci kanam sëriñ bi. Ña ca des nag mën a nekk ca bitti jàpp ci awub tur yàlla wi nekk fa. Diggante ñaar ñooñu nag nanoo xam ne ñoom ñëpp li am solo ci ñoom mooy baatum ndigal bi, moo jëfandikoo ko rek. Foofu caa jëfandikoo rek yaakaar ne ci biir yéen ci am benn atte, ndax lu ñu sëñ bi digal rek mooy ñu maasa ñëpp ñu tudd yàlla na mu waree ak tur yàlla wér woo xam ne lenn du ci rax doodu baatub laa ilaaha illallaah ji. Loolu sëñ baa ngi koy soññ ñëpp. La ca dolli ko mooy mi ngi soññe itam mboolem ñi nga xam ñoo wuy si, sàkk na ndaw yoo xam ne ñoo yor liggéey boobu yi, ndax mbooloo fu ñu dajee faaw am ñaan la defeel nii ak waxeel nii, faaw am ñaan la fii ngay dal ak fee ngay toog. Loolu sëñ bi sàkkal na ko ay jëwriñ yoo xam ne ñoom ñoo yor liggéey boobu yi nekk fa, war a jiite loolu lépp. Kenn mi ngi fi teew di sëñ maam Cheikh Mbow mi nekk ci liggéey boobu di ko jiite, ànd ko sëñ Abdoulaye Mbaye mii. Ñoom ñëpp ñoom nag ci seen biir am nañ màndarga yoo xam ne di bat si yoo xam ne dañ ko yor ngir taxaw liggéey bi. Ku fa ñëw ba wuy si na nga tënku ci ndigal lan lay jox, ndax mooy leen sëñ bi jox. Ku ci nekk ci ñoom sëñ bi wax neen kenn ku ne fa mu war a dal ak na mu war a def ba mën a ànd ak ñun tur yàlla wi ci ni ko sëñ bi bëggee, ndax bëggu sëñ Tuubaa la gum wax maam Serigne Fall. Loolu nag looy gàtt gàttum nopp xam ne faaw mu am, ndegam faaw mu am nag lay ndam ci murit bi mooy fexe bokk ña koy amal, te amale ko am ne leen woo xam ne itam dina tax ñu dégg jaajëf sëriñ bi ak waaw góori sëriñ bi. Baay Faal bu ne lay wala war doon sa yitte mooy bu sëñ bi wootee ba nga wuy si, lay taaral nag wuy si sëriñ bi nga waaxu jëm ca loola, mooy tënku ci baatum ndigal. Baat boobu nag koy sëñ bi gën di soññe, di soññ mboolem tuddkat yàlla yi wuy si yépp, moo xam muy ñi tënku ci buntu kër maam Serigne Fall yi ak mboolem ñu tënku ci fédération Zikrullah yépp, ndax moom lépp la ko sëñ bi dénk, kon ñëpp lay waxal. Su boobaa nag mboolem tuddkat yàlla buy ñëw, sëñ baa ngi soññe bu baax a baax ci koddaay yi. Koddaay yi mi ngi koy soññee, Mooy na ko day murite, ndax Baay Faal bu waaxu jëm ci kanam Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal war naa feeñ ca melowa, war naa feeñ ca col ga. Ñu sol col murit goo xam ne ku la gis dana xam ne kii de lii moo ko tax a jóg, lii lay liggéeyee. Te bu ñu xasee tàbbi ci biir kër sëñ bi nag, su wax mënta ñàkk, kenn ko ka ngay waxal na nga ko déy la nga koy wax wala nga fett su ko, waaye baat bi ñu fa sant mooy tudd Yàlla. Ñun ñëpp loolu la ñu santandoo. Kon sëñ baa ngi soññ ci loolu, ñu bàyyi ci xel bu baax, ñun ñëpp def ci muy suñu yitte. Su dee tuddkati Yàlla yi itam, wutal na leen màndarga yoo xam ne muy bat yoo xam ne kër gu ci nekk, donte kenn la wala ñaar nit, dees na ko jox ngir mu teewal jëmmi kër ga ci def yëpp. Waaye nag kooka xam ne itam ñaari bat seen yéen dugal ci biir kër sëriñ bi moo fa teewal ñi nga xam ne ñoo ne ci biti yëpp, ñu teewal leen fa. Mu xam ne ndaw lu ne darajey ko ko yoon rek la yor. Kon ñu bàyyi xel ñi jóge ci kër yi, xam ne ñoom darajey waa kër gi yëpp la ñu indaale. Sëñ baa ngi soñ ñëpp, di leen wax nag ñu bàyyi ko xel baax te teel a ñëw, te bu nu ñëwee itam ñu sàmmonteeg àq yi mu wax yëpp ba ñëpp matale ko. Kenn ku ne itam lan la yare woon ca daara jën la yóbbu woon, mbaa kala yar lam la yare woon, na nga indaale yar boobu ca kër sëriñ ba. Ba donte loo fa am lu mitti mitti ci loo war a wax itam, na doon ab fett su mbaa nga dégg ko kam koy wax. Waaye tur Yàlla bi daal la bëgg moom muy biir ñëpp dégg ko ni ko sëñ bi waxee. Bu nu noddee, bu nu noddee nag ba noppi jee la sëriñ bi waxoon ne bu ko sëlmalee rek nay dégg tur Yàlla wi ba incha Allahu 5 heures ci fajar. Kenn ku ne bàyyi xel ne ndigal li ñu jox Baay Faal yëpp mooy ñu maase di tudd Yàlla ba 5 heures ci fajar. Bu sëñ bi génnee ci waxtu woowu, bu ñaanee, ñun ñëpp ñu xam ne sëñ bi ñaan na, ñu déglu sëriñ bi. Bu na jërë ngeen jëf, ñu xam ne am nañ jaajëfam, ñun ñëpp ñu delluwaat ci yitte ya. Loolu daal la sëñ baa ngi koy soñ ñëpp, deen ci bàyyiloo xel. Li nga xam ne itam mooy wàllu wi nga xam ne dafa jëm ci wàllu ñu war a doon lu jëm si tuddkat Yàlla yi, lu mën a doon, bu dee aw ñam mbaa mu lu ñuy naan, lu mu ci maa doon te tuddkat Yàlla yi tax koo jóg, am na kuréel boo xam ne sëñ bi ñoom la ko dénk, ña nga fa taxaw. Jant boo leen ko joxee, ñoom dañ ko jox ñu jëm si tuddkat Yàlla yi, ñu jox leen ko. Loolu ku ne xam na ko. Kuréel bi ñu séqal loolu liggéey boobu itam def nañ déclaration fii, xam ne seen bopp ba ñëpp xam ko, te naka jekk ñoo ko daa yor ñoom ñëpp, ñun ñëpp xam nañ ko. Ñu bàyyi ci xel bu baax ba buñ ca tolloo, kenn ku ne la nga indi di ko jox tuddkat Yàlla yi, nga xam ne waaxu ba daj agsi ci ñoom mën naa jafe. Ku ne wutal na la bunt boo xam ne boo fa jaaree la nga leen di jox dina agsi ci ñoom, muy ñam woo togg, muy gépp xéewal goo xam ne mën nga leen koo jox, nga jox ko ñooñee. Koo ci gis ma war bat bi daal, boo ko laajee na tekki aw yoon, wax la yoon woo xam ne fa nga war a jaar ba dëkk ko jaajëf sëriñ bi. Ka lay digal itam nga xam ne sëñ bi ko digal na ko, na nga ko defee nii, na nga ko waxee nii, ñu bokk ko xam. Bu dee wàllu wi jëm ci soxna yi, ñoom ñëpp ku ci nekk am na ñu ne organisé ñoo xam ne wax wat gan leen féetalewoo te fa daa féetee, boo ca kenn weesu, nañ fa nekk ñoom ñëpp, toog fa ànd ak ñëpp tur Yàlla wi, ndax Baay Faal yi la ñu woo. Baay Faal yi mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne ñoo njabootug Maam Serigne Fall gi. Njabootug Maam Serigne Fall gi mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne ku sa yaakaar nekk Sëñ Tuubaa rek, njabootug Maam Serigne Fall nga. Ku sa yaakaar ne Sëñ Tuubaa nag te ngay tudd Yàlla, ci njaboot gi ñuy woo nga. Te tudd Yàlla nag, gémmiñ gu Yàlla xar day wax ne moo tax mu jóg, te moo gën a wér tam ca la muy wax, moo ci gën a sell. Ñëpp lañ ko digal, digaluñ ko kii bàyyi kii. Waaye loo gis am na ñu ko jiite, ñu ko dëkkee, ñoo xam ne loola bu ñu doon wax métier la, mooy seen métier, ñooy ne ca bopp ya. Kon sëñ baa ngi woo ñëpp, mi ngi ñaan tam ci barke Cheikh Chérif Assane, barke Maam Serigne Fall, ñu ñëw ak jàmm te dellu ak jàmm, kenn bañ a amam ndog. Te ku ñëw tam Yàlla sa borom sàmm, sàmm la njaboot gépp ba ñëw ci jàmm ak dal, ba def ko ni ko sëñ bi bëggee. Mi ngi ciy soññ ñëpp, di ci woo ñëpp nag. Loolu moo doon kàddu yi nga xam ne moom la sëñ bi waxoon ne nañ ko yëkkati ci turam, soññ ko mbooloo mi, woo leen ci tudd ko Yàlla yëpp, ñu bokk ko xam. Xam ne buntu kër yi Maam Serigne Fall itam dara soppiku ci. Buntu kër bu ci nekk nga daa àndal sikar, moom lañ jëlee sa kanam, moom ngay àndal, ndax xam nañ ne njaboot gi tënku nañ tënk goo xam ne boo wutoon kenn képp na ko yëkkatil, boo yëkkatee njaboot gépp moo yëkkati. Ndax benn Baay Faal boo am ndam dañ naan Baay Faal ya, koo xam ne nag boo amee ndam ñu ne Baay Faal ya, wala onsi bi la boo ko ñàkkee ñoom lañ koy wax. Kon kenn ku ne foo teew ñoo nga fa teewal. Loolu moo doon kàddu yi. Sëñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf, te Yàlla na bokk teew na ngeen déwén te kenn bañ a manqué. Barke Maam Serigne Fall, jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.